Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ngeen ko amee tous les samedis. JT Lamb, ñu ñëwaat toog ak Mamadou Aly Ndiaye. Xam ngeen ko bu baax, yàggul dara seqoon nañ ko ak moom, def ko ak moom fii ci suuf ci buntu kër bi. Tey nag ñu ñëwaat fii fekk ko fi, fas yéene waxtaanaat ak moom lu yaatoo yaatu ci JT Lamb bi. Mu mel ne Boucar, ñaari élément la ñuy am yoo xamante ne dinañ dem seetaan ko. Lac de Guiers numéro 2 mu wax xalaatam ci combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Ba léegi rek ñuy am yaakaar ni dina am, te loolu la ñu ñaan Yàlla, di ñaanal promoteur bi nga xamante ne moom moo ko tëgg di Luc Nicolaï, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura ba mu génn ba mën a continuer combat boobu noonu ak yeneen activités yi nga xamante ne ci lay nekk. Deuxième élément bi Batika lay nekk, moom wax xalaatam ci li nga xamante ne mooy arbitre yi ak CNG bi. Mu mel ni wax na ci ay kàddu yu am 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 solo, loolu dinañ ko seetaan, waaye dinañ waxtaan ak Mamadou Aly Ndiaye ci combat Ama Baldé ak Modou Lo bi, ak laaj bi nga xamante ne journal Sunu Làmb samp na ko barki démb, di laaj ndax Eumeu Sène dina jógaat, maanaam dina bokkaat ci ñi nga xamante ne ñooy tee làmb ji. Journal bi sampoon na laaj barki démb, dinañ ko laajaat mu wax ci xalaatam ak différence bi am ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Sa Thiès ci seeni qualité. Moom dinañu wax ban différence la gis ci ñoom ñaar. Mu mel loolu moo nekk élément JT Lamb yi. Boucar, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre Lutte TV.com, ñu waxtaan ak moom. Nañ dem seetaan tous te ñëwaat. Ayca, noonu la demee, gis nga ko, tuus mi neex na, jaar na yoon. Moom laa lay nuyoo, Mamadou Aly Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay, borom Lutte TV, borom MSD Prestige ak maintenant ni nga koy waxeeti sax.
Sàmm sa téléphone.
Sàmm sa téléphone.
Waaw.
Mais man ba ma ko déggee ba léegi rek, daanaka ci laa ñëw def ko ci sama téléphone.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla, fu ma mënti demit sama xel day dal, parce que xam naa ni bu ma toogoon sama téléphone réer tamit, xam naa ni dinaa ci jotaat ci ni mu gën a yombee. Te loolu sant Yàlla, parce que ni nag yéen Lutte TV ci Sénégal ak ci àdduna bi, wax dëgg Yàlla dañ leen di ñaanal, parce que bi ngeen fi nekkee ba léegi, wax dëgg Yàlla, information ak ci lépp loo xam ne luy dimbali doomu aadama rek, daanaka yéen a ngi ciy yëngu. Te ñun nag kontaan nañ ci trop, surtout ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi. Nga xam ne nag léegi lu xew rek ci guddi gi, lu mu bon bon di nga mën a am information yi. Yéen Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek.
Macha Allah, amin, ñu bokk ko yëpp incha Allah rabbi. Fi ñu njëkkee mooy fi jamono bi toll instant bi, muy coronavirus bi nga xamante ni lëmbee na àdduna bi. Yaakaar naa ni bokk na sax instant bi ci li la tee Sénégal. Yow ak sama xarit coach Diabong, sa xarit, bokk nañ, bokk ngeen ci li nga xamante ni moo leen tee instant bi ci réew mi. Mu nekk feebar bu doy waar bu lëmbee àdduna. Benn message nga ciy lancé balaa ñuy waxtaan?
Bon, bu dul dara damay nuyu coach Diabong, mon ami, mon frère. Wax dëgg Yàlla, moom it ma bokk na li ko téye ci réew mi, bokk na jàngoro bi nga xamante ni tey moom moo yëngal àdduna bi yépp.
Mook madame.
Mook madame. Et puis communication am tamit rafet na ci trop, parce que boobu ba léegi moom it mi ngi ci communiquer rek pour nit ñi def attention, toog seen kër yi. Te wax dëgg Yàlla mën a nekk jàmm. Xam nga loolu kilifa loolu lay jëriñ, te coach Diabong kilifa la. Du dëgg? Bu ñu jógee ci loolu aussi, Champ Moustapha Guèye, le tigre de Fass. Ñëpp xam ngeen ko moom it. Wax dëgg Yàlla, ñoom seen communication rafet na. Waa L'Oeil du Tigre depuis boobu tamit, wax dëgg Yàlla, ñu ngi communiquer rek pour nit ñi naka la ñu mën a def pour dimbali seen bopp et aar seen bopp ci feebar bi. Je pense que nag feebar bi, li ci nekk mooy que nii rek kenn ku ci nekk war naa mën a xoolaat boppam, parce que adduna bi ni mu tëddoo, Yàlla nag mooy wane boppam. Parce que li xewoon ci adduna bi demoon na ba adduna bi jaxasoo, mais boo gisee tey feebar bi tax na nit ñi delloo si waat seen xel, toog waxtaan li nga xamante ni jafe woon na. Te loolu nag, je pense que ni loolu rek war naa mën a tax nit ñi delloo si waat seen xel te xam ne àdduna lépp dañ koy waxtaanee. Li ci gën a am solo mooy ku fi nekk rek ci àdduna, Yàlla jiital la. Na ñëpp ànd ak moom Liggéey rek ba keroog Yàlla di ko fi jëlee. Je pense que ni jàmm ak salaam rek jàmm. Pour man feebar bi loolu lay wane quoi ci sama jàngat. Beneen bi mooy am na loo xam ne nag bu amee te kilifa réew wax ko, jël ay mesures, c'est important que ni nag nit ñi sàmm mesures yooyu, parce que waxu ko pour métital kenn, waxu ko pour naqalal kenn, mais daf koy wax pour sàmm réew mi nga xamante ni Yàlla def na moom moo leen di ilif. Ñu koy remercier le président de la République, parce que bi affaire yi commencé ba léegi, wax dëgg Yàlla mi ngi ciy communiquer, di ci def kent lay kàttam, di woo ñëpp pour kenn ku ci nekk sa xel ak sa xalaat noo ko ci mën a jàppale pour communication bi gën a mën a yomb. Mais loolu Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Amiin, incha Allah.
Ñi nga xamante ni tamit war nañ koo jàppale mooy que ni tey ni président de la République def tey nag, maire yi bu fekkente ni bëgg nañoo jàppale njiitu réew mi, parce que ci biir ville bi nii ça va, mais banlieue bi soxla nañu nit ñi di wax ak ñoom, parce que am na ñu bëri peut-être comprendre guñu tey ci feebar bii am nii la muy def ci doomu aadama. Moo tax nag boo demee ci banlieue bi dafa xaw a rëb tuuti, moo lay wan ne nag maire yi defuñu seen liggéey. Comme nag ñoom Yàlla def na leen daan wax rek, ñun nit ñi lañ fi nekkal, mais tey c'est important que ni ñoom kenn ku ci nekk ca localité ba nga nekk, gox ba nga nekk, di wax nit ñi, di sensibiliser nit ñi pour que nit ñi mën a toog seen kër yi et puis pour mën a aar seen bopp tamit, aar ñeneen. Loolu defe naa ne lu am solo la.
Loolu am na solo. Du élément lañu dem seetaan di Lac de Guiers numéro 2 mu wax ci combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom Modou Lo. Comme ni ma ko waxee rek, ba léegi ñuy am yaakaar ne combat bi dina am. Nañ dem seetaan li nga xamante ne moom la ci wax te ñëwaat.
Ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ.
Xam nga Modou Lo, bëre nga ak moom ñaari yoon. Ama Baldé sa mbokk la.
Waaw.
Bëre woo leen, mais xam nga ay qualité bëreem.
Qualité bu Modou Lo.
Qualité Ama Baldé. Ci li nga gis.
Waaw.
Moo tax ma ne la lan nga xam, lan nga xaar ci
Sañ-sañam mën a daan ku ne.
Sañ-sañam.
Bu ko gars yi di minimiser, moom du mbër bu ñu minimiser.
Attaque yi muy def.
Waaw.
Ni mu
Moo tax ma ne la sañ-sañ mën na ko may lu ne.
Ni mu bëreeg Papa Sow, bëre koog Malick Niang, bëre koog Tapha Tine.
Waaw, moo tax ma ne la sañ-sañam mën na ko may lu ne.
Est-ce que loolu la war a bëreeg Modou Lo?
Non, xam nga loolu moom mënu ma ci sori ndax xam lii la war a mën a bëreeg Modou Lo wala lii la mën a bëreeg Modou Lo. Loolu moom buñ ci laajee grand Gilles wala staffam, ñoom dinañ ko wax ni nga war a mën a bëreeg moom pour am ndam.
Kan nga faral, Ama Baldé, Modou Lo?
Kan laa faral? Loolu nga may laaj yow. Rus naa grand Gilles Balde. Olof laa la wax nag.
Dégguma olof.
Olof laa la wax nag.
Waa léegi wax.
Mais boo déggul, ñi may déglu dina xam li may wax bu baax. Rus naa grand Gilles Balde.
Kon Ama nga faral.
Waaw, moo tax déggoo ma, moo tax ma ne la rus naa grand Gilles Balde.
Xam ngeen Modou de.
Ah.
Modou moom xam ngeen ko moom.
Modou.
Modou saay saay la de.
Saay saay la. Man mënul nekk saay saay sama kanama, parce que bëri nañ ñaari yoon, benn bi décision arbitrage, benn bi kenn daanoon. Kon donc mënu ma mën a xam saay saayam man, parce que daanu ma ko. Kon saay saayam mënu ma ko xam.
Ama Baldé mën na daan Modou Lo?
Ndax lu tax mënu ko daan? Ku lekk avance nit ki Ku dem ba lekk avance nit ki, jàppal na gëm na ne mën na la daan, moo tax mu lekk sa avance.
damay laaj.
Waaw.
Loo koy Waaw.
Ngëm-ngëm bu mu am la. Li ma koy wax leen la rek mooy mu respecté entraînement yi, bëgg ko, déggal ay magam.
Su ko defee.
Déggoo ma de, na respecté entraînement yi, bëgg ko, respecté ay magam, jeex na. Ba pare fu mu toll na tàllal yaayam loxo, mu yaayam ñaanal ko. Bu ko yaayam ñaanalee, je crois que ne lépp dina mat.
Am na ñu ne Modou Lo moo ko dàq bëre, est-ce que d'accord nga ci loolu?
Non, man gisaguma ñu laala nag, parce que mënu ma ne la kii moom moo dàq bëre, kii moom moo dàq bëre.
Waaw, mais am na ñoo xamante ne nag Lac, même boo gisul ñu laale, da nga xam ne qualité bëre yi. Kii moo dàq, waaw.
Qualité bëre yi. Waaw, mais ñoom ñoo wax, ku nekk ak sa gis-gis.
Yow lan nga gis?
Man nag instant bi li ma gis mu du ma toog fi di ko wax, waaw.
Ku dàq bëre pour yow?
Mënu ma toog fi di wax ku dàq bëre.
Ku dàq xeex, ku gën a set xeex?
Ku gën a set xeex, ki gën a set xeex, amateur yi xam ne ku gën a set xeex, mais du ma ci toog di ko wax.
Non, yow waxaloo amateur, yow sa bopp ngay waxal.
Waaw, mais déggu lu ma wax.
Yow en tant que mbër koo xamante ni bëri nga ak Modou Lo ñaari yoon.
Waaw.
Bëri ak Eumeu Sène, nekk champion.
Waaw.
Ñun laaj la sa xalaat, sa gis-gis. Parce que sa gis-gis, mbokk internet yi dañ koy soxla.
Waxuma ci, du ma ci wax.
Doo wax ci combat boobu?
Déedéet, du ma ci wax.
Ci combat boobu sa waroo ci wax.
Non, du ma ci wax, parce que xam nga la moo tax. Nee naa la sama diggante ak Zil Balde, sama diggante ak Zil Balde laay xool, ak grand Ibou ak yaayam bi nga xam dama ko respecté bu baax a baax, def ko comme sama yaay. Moo tax combat bi du ma ci mën a commentaire bu bari, mais li may conseillé Ama rek leen la, na respecté entraînement yi, même bu ma deful magam. Yaa ngi dégg, même bu ma deful magam, na respecté entraînement yi. Conseil bi ma koy jox la, na respecté entraînement yi, déggal ay magam, ba pare di sàkku ñaanu yaayam tout court.
Bu bëggee entraînement yi à 100 %, respecté magam yi. Magam bu ma nee magam moom mooy grand Jules Balde, grand Ibou ak ñeneen ñi nga xam ñu ngi ci ginnaaw. Jeex na.
Aywa, ñoo ko gisandoo, champion. Moom nag wax na fi nga xamante ne Ama Baldé fi la war a jaar pour am ndam ci kaw ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Nekk combat boo xamante ne Sénégal yëpp moom la ñuy xaar, amateur yëpp ñu nekk ci diaspora bi, waaye mën na nekk si àdduna bi, yaa ngi xaar combat boobu noonu. Lan nga gis ci waxu Lac de Guiers numéro 2 bi?
D'abord dañuy commencer par ñaanal ki nga xamante ni tey moo tëgg combat boobu, Luc Nicolaï. Ca la mu nekk, Yàlla génne ko ci.
Amiin.
Parce que Luc Nicolaï nekk na koo xamante ni tey ci réew mi, wax dëgg Yàlla, mi ngi ciy wane boppam bu baax, di jàppale la jeunesse, surtout la lutte bi nga xamante ni képp kuy sénégalais rek, wax dëgg Yàlla, làmb ji saf na la. Te ren gis nañu nag jéego yi mu doon def ci làmb ji ak làmb ji situation bi mu toll nii. Waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Li ko dal nag neexul kenn, mais dañuy ñaan ñi nga xamante ni tey jii ñooy kilifa réew mi, ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ci mën dara, ñu jàppale ko pour Luc Nicolaï mën a dellusiwaat. Li nga xamante ni sumb na ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla def mu àggale ko ci jàmm ak salaam. Parce que nit la koo xamante ni ku bëgg événement la, ku bëgg défi la. Lépp lu nit ñi ne lii mënul nekk, Yàlla def tey jii mu teg ci loxoom. Kooku nag ku jar a ñaanal la, parce que tey ci boo dee dégg sax ci weewu bay, parce que jour bi nga koy arrêté, jour boobu la bëggoon taxawal Balla Gaye 2 Boy Niang. Te mu doon lépp lu ñëpp di xaar. Xam nga Yàlla mooy def lenn, may lenn doomu aadama. Balla Gaye tey làmb mooy xoromu làmb ji, kenn mënu ci dara nag, Yàllaa ko def. Balla Gaye boo amul combat dafay mel ni làmb ci neexul. Loolu Yàllaa ko def aussi, Yàllaa ko defal. Yàlla da koy defal doomu aadama. Donc loolu nag nekk loo xam te ne képp kuy amateur u lutte tey, boo sañoon tey Balla Gaye am combat, ñi nga xamante ne ko dox, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Te Yàlla génne ko ci loolu mu nekk.
Lac de Guiers nag wax na Ama Baldé fan la mën a jaar ba am ndam ci kaw ki nga xamante ne mooy Modou Lo, waaye nee na surtout déggal ay magam, entraîné bu baax a baax, insisté na pour mu entraîné bu baax. Waxu Lac boobu noo gisee balaa ñuy dugg ci combat bi?
Non, C'est que champion, ñoo ngi lay nuyu Lac. Wax dëgg Yàlla, li mu wax xalaatam la wax et li mu wax tamit c'est la vérité. Tey Modou Lo, c'est un adversaire très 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 sérieux. Ku am Modou Lo, la nga war a def mooy d'abord que ni il faut que ni je sois en forme plus que lui. Parce que c'est le lutteur le plus constant dans l'arène. Xam nga loolu warul bett kenn, parce que ki jël Yékini def ko sa modèle, ça veut dire que ni da ngay topp ci ay tànkam. Yékini dans son époque, mu am combat mu ñàkk am combat, dafay préparer. Il s'entraîne tous les jours. Et Modou Lo, il est comme ça. Mu am combat ak ñàkk am combat, dafay entraîne tout le temps. Je le dis parce que je suis témoin. Parce que man saa yi mu ñëwee Dakar nag, je m'entraîne. Mais pour dire que ni nag daje nañ ci ay salles yu bëri yoo xam ne ngay xam ni kii amul combat, mais il s'entraîne. Tey fi mu dem ba toll ci làmb tey, nekk le roi des arènes, Yàlla na ko jikk. Te ku ko mérité la nag aussi. Coow li bëri na trop, mais c'est le lutteur, bokk na ci lutteur yi nga xam ni gën a mérité rem doon. Am na parcours am nag, c'était pas facile, tollul ni mbër yi, mais am na fulla, am na fayda te bëgg na boppam. Donc kooku mënuñu def nag lu ko ñaar dal. Kuy nekk adversaire am tam aussi, il faut nga nekk aussi dans une situation boo xamante ni tey jii mooy que ni di nga liggéey.
Ànd nga ak Lac daal ci waxam bi à
Ah oui, non, ça c'est même à 200 %. C'est que tey, quel que soit X, pour daan Modou Lo, il faut que nga liggéey.
Ok.
Mais je te rassure, une chose est sûre et certain, parce que du lu ma nit di nettali. Xam nga li ci gën a am solo ci àdduna mooy bopp bu dëgër et gëm exactement li ngay def ak la nga war a doon. Te tey Ama Baldé bokk na ci gëm ni que ni dafay daan Modou Lo.
Dinañ ñëw ci Ama Baldé ak Modou Lo, dinañ ñëw ci Ama Baldé ak Modou Lo, mais dañuy pause foofu. Dem ci laaj bi nga xamante ne journal Sunu Làmb laaj na ko, samp na ko barki démb. Comme ni ma ko waxee sànq, Eumeu Sène, ndax mën na yéegaat?
Eumeu Sène, ñoo ngi lay nuyu champion. Ça va être compliqué pour lui nag.
Pour pour mu yéegaat.
parce que Eumeu Sène, pour mu mën a dellusiwaat dans l'arène pour être un champion confirmé comme il était, kooku nag liggéey bu metti la laaj. Il faudrait que ni liggéey boobu mu nangu ko. Ça veut dire que ni il faut que mu nekk ci ay loxo et puis changer programme. Ça veut dire que ni changer programme mooy ku bëgg weñ la. Musculation, bàyyi loolu, li jënd liggéey nag ci le travail physique ak la lutte pure et dure, mooy que ni contact lu bëri ay un travail physique pour mën a régénérer waat exactement li nekkoon ci yaram, pour mën a retrouver ses sensations yi nga xamante ni tey jii, wax dëgg Yàlla, ba mu doon nekk bi ñu koy forme.
Kon yow jàpp nga ne Eumeu Sène am na lu nekk ci moom loo xam day nelaw yee, daf ko war a yee.
Mais bien sûr, bien sûr, parce que xam nga, comme ni ñuy wax sport, plus ngay jëm mag, plus nga war a gën a constant sur les entraînements. Parce que tey la différence entre xale ak ndaw mooy que ni le temps de récupération Dootul benn.
Xale ak mag.
Xale ak mag ak xale ak mag. Li seen différence mooy xale mën na récupérer ci peut-être 2 heures, 3 heures de temps, 4 heures de temps. Par contre mag am na liggéey yoo xam ne boo ko defee, ça va prendre du temps pour nga récupérer, mën na nekk sax 24 heures ou 48 heures. Ça veut dire que ni nag tey am na foo xam ne nag boo demee ba toll fa, surtout maa nga dépassé 35 ans yi, là il faut être constant, il faut être régulier sur les travail, mooy que ni le travail physique, le travail boo xamante ni ça te permet d'être un athlète pour pouvoir se maintenir au plus grand niveau.
Kon Eumeu Sène liggéey rek moo ko mën a.
Du leneen, amul leneen lu mu mënul def.
Sinon
Lu ko ciy delloo si benn da koy bëgg. Mu am lu mu ko jaral, parce que loolu sacrifice yi muy laaj c'est énorme. Et puis ñeme coono.
Ñeme coono.
Waaw, loolu daal xam naa ni bu fekkente ni def na ko, Yàlla mën na ko defal jàmm mu dellu si fi mu nekkoon. Te et puis nag ça veut dire que ni tey dellu si waat aussi bëri xale yi.
Dellu bëri xale.
Bien sûr.
Mais yow jàpp nga ne liggéey bi lu ci war a ëpp ci suuf si la war a nekk.
Ah oui, obligé, obligé, il a pas le choix. Su fekkente ni rek bëgg na dellu si waat ci làmb ji, am na lenn loo xam ni kenn du ko werante, soit dafay nekk wala du fi nekk. Travail physique, qualité physique, avoir une bonne condition physique, loolu du yëkkati weñ toll nii wala yooyu noonu, da nga koy liggéey, soit day nekk ci yow wala nekkul ci yow. Tey li ngay mën a def mooy fexe ba nga xam te ni lu mu bon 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 bon, di nga mën a tenir 15 minutes yoo xamante ni tey jii la lay leer ni même si c'était un choc pas possible, pendant ces 15 minutes yooyu di nga ko lijjanti et tu es en place.
Côté technique moom.
Non, côté technique y a rien à dire parce que mi ngi ci moom. Luy nelaw la nag. Xam nga loo bàyyi mu bàyyi la. Xam nga un ancien sportif. Je suis un ancien sportif. Léegi ci sama bopp laa koy xool parce que des fois am na yu bëri damay naan waaye lii de yomb na, mais par contre boo nekkee ci liggéey bi rek ngay soog a comprendre que ni mi ngi ci xel mi. Mais am na fu mu nekkoon di nelaw, mais fu mu nekkoon di nelaw boo ko yeewee, doo ko yee rek mu jóg taxaw. Da nga koy yee dana ah comme nit bu yeewoo nangam ak nangam. Loolu mi ngi ci moom en fait, kenn mënu ko dindi. Mais li koy delloo si mooy que ni mu di ko pratiquer tout le temps. Boo koy pratiquer tout le temps da ngay dem ba nga xamante nag automatisme ci moom même te et puis nag fa ngay jógee nag am assurance. Parce que boo gëjee bëre, gëj a song, boo jàkkaarloog waa ji balaa ngaa song sax di nga ko wàcc.
Waaw.
Da ngay i ma dem, mais par contre bu fekkente ni nag wax dëgg Yàlla liggéey nga loo xamante ni tey mi ngi ci yow, automatisme baa ngi fi, bu la leeree ni waa ji xaw naa siggi, tànk bi leer na, doo ko sax waaj, da ngay dem jàpp.
Boo ko def doo ko tey.
Parce que bon boo koy def te boo ko jàppee rek solution bi ci boppam mooy ñëw, parce que la ñu naan am automatisme ci li nga xamante ni tey moom ngay pratiquer tous les jours.
Mais am nga yaakaar ne daal mën na demaat su tënkoo ci liggéey bi. Dina nekkaat Eumeu Sène bi mu nekkoon.
Baax a Mën na nekkaat Eumeu Sène bi mu nekkoon, mais comme li ma wax rek, il faut que mu tënk boppam. Joxe boppam. Et puis nangu les instructions yi nga xam ne tey moom lañ koy defal, surtout nag ku ko xam koo xamante ni tey xam na sport, pour que ni tey jii mu mën a delloo si waat ci li nga xamante ni moo ko nekkoon. Ci la nekkoon.
Loolu am na solo, nañ dem seetaan combat kii élément bi Batika li mu wax ci diggante arbitre yi ak CNG bi te ñëwaat.
Waaw, loolu rafetul, loolu rafetul. Ñoom CNG foofu waroon nañ leen a dàq, mais kenn dàqu leen.
Ajal micro bi.
Waaw.
Coow arbitre yi ak CNG bi noo ko gisee?
Waaw, coow arbitre CNG keroog dégg naa ñu bëri ñu ngi ci wax, mais loolu dàq bi mënuma koo supporter. Dàq bi ñoom ay jullit lañu. Docteur Alioune Sarr ma fa ne moom tamit ñun xam nañ ko jullit la, mais dàq dafa ñaaw. Nit ku la arbitre presque ay 25 ans wala ay 30 ans nga tëb, waaw, 26 ans nga tëb tëb ni ko dàq na. Am de te ñoom CNG ba nit ñi bëggee ñu jóge fi, jóge wuñ fi, waxtaan nañu ba ñu jël entre ba ñu xalaataat beneen xel ñu bàyyi leen fi. Kon xam nga ni loolu amul am de, dañ leen fi war a bàyyi. Am de arbitre yi jàmbaar lañu, man du ma leen kii. Am de arbitre yi lu ñu wax war nañ leen a yokkal seen xaalis, mais lu wax rek dàq, loolu demul dàq demeewul nit réew nit da nga koy conseiller. Am de daara sax boo fa nekkee def dañ lay woo ni la defaatal li nga, mais dàq sa dernière position loolu baaxu. Mënuñu ne foofu moom CNG yi ne foofu ku ñëw rek ñu ne dañ la dàq. Am de Waaw di
Gars yi dañ doon kaas. 52 000 lañ leen di fay ñoom cinq arbitre.
Waaw, 52, waaw, 52 ñoom arbitre yi dem presque ay 26 ans ñuy at bu ñu demee ba ni tuuti na ñu xool leen, wala docteur Alioune Sarr ni waaw comme loolu tuuti na léegi kat bàyyi après naa leen xool lu ma leen ci yokkal wala léeg-léeg waxtaan mooy lépp, ndax Yàlla ne dee leen waxtaan, kuy waxtaan doo jum mukk ba ilaa yow mi diin. Mais Sénégal xamuñu loolu, dañu bëgg ay toroxal ni wala ay dàq ni wala loolu rafetul. Arbitre yooyu ñëpp rafet seen arbitre, am de ñëpp rafet seen arbitre, du ñu xam naa arbitre yooyu, mais waruñu leen a dàq.
Dañu war a toog waxtaan. Dàq mooy dernière chose, man bugguma loolu. Am de tey ni nga gisee tey malade yi ñëw indi sa feebar yëpp, ñu ñëw accueillir la yëpp. Tey mën nga dem ci hôpital ñu, mais dañ lay dimbali, defal la fii. Boo dewee ñu dem jëli la, mënoon nañ la doo wala ñu seen di la nax, di la nax ba faj la. Loolu mooy yoon. Mais arbitre yi ci boppam, man rafetlu ma CNG lu mu def arbitre di leen dàq, loolu moom rafetlu ma leen moom.
Acci ñoo ko gisandoo Bokar, seetaan nañu Batika mu wax li nga xamante ni Batika moom, xam nga moom li mu sentir lay wax, da koy wax ci fulla nu ko nit ñi mën a déggee rek, moom noonu la koy waxee, wala boobu nu mu ko arrangé noonu la koy génnee. Mu mel tamit wax na wax ju am solo ci diggante arbitre yi ak CNG bi. Waaye beneen jàngat boo xamante ne journal Sunu Làmb jàngat na ko, yaakaar naa barki démb la moom tamit. Diggante Sa Thiès ak Mag Dia, Balla Gaye numéro 2, seen différence. Xam nga Sa Thiès, xam nga Balla Gaye 2, bokk nga ci ñi ko doon tàggat combat bii passé. Sa Thiès mën na mosoo ko tàggat, mais seetaan nga ko ay combat am.
Waaw.
Ban différence nga gis ci ñoom ñaar seen côté bëre?
Mais du ñu benn, du ñu benn, comme li ñuy wax rek, comme.
Yàlla ak yàlla.
Yàlla ak yàlla.
Ah.
Waaw, du ñu benn, c'est deux personnes différentes. Balla Gaye, nee naa la, li mu doon ak li mu am, Yàlla ko may, si moom la nekk et c'est naturel. Balla Gaye, xaw ma 2009 la, xaw ma 2009, dama ko gis nii ci mbedd mi rek, mu taxaw di wax ak Bécaye Mbaye. Jour boobu bi muy wax ak Bécaye Mbaye, am na nu ko Bécaye Mbaye téyee, dama gis yaram bi réagir, ni yaram bi réagir que ni prêt pour def benn prise. Te loolu la ñuy wax naan naturel chez lui. Dafay bëree, yaram bi dafay bëree, loolu c'est naturel, comme daf c'est naturel ah chez lui. Donc tey loolu ba utal ko sax ku muy naataab lépp ci làmb bokk li làmb bi may bi ñuy gisee ci làmb ji tey. Gisuma ci koo xamante ni tey wax dëgg Yàlla yore na qualité mbër bi Balla Gaye doon tey.
Amul morom ci làmb ji.
Non, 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 non. Du ñuy wax te Yàlla tax. Attention, Balla Gaye du sama mbër de, du sama mbër de.
Si, mais même ñi ko daan sax du seen morom.
Non, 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 du si kenn ci làmb ji. Bu ñu dajale woon tout le monde, Balla Gaye du seen morom ci qualité nag. Il a beaucoup de qualité, Balla Gaye. Li muy def dafa jafe ci ngay gis mbër bi di ko def. C'est que Balla Gaye, c'est un lutteur en mouvement sur tous les côtés, deux pieds, day liggéey. Mais xoolal ma làmb ji ba mu daj, kat moo ci yore qualité loolu? Te Balla, c'est le mbër la boo xam ne bu téyee bëre. Mais fii mbër yi seen problème mooy tey jànguñu bëre, dañuy téye sax am problème exactement nu ñu war a def, fa laa war a jaar, quoi que ce soit. Mais Balla Gaye fu mu téye rek am na pexe yu mu war a def pour mën cee génn.
Fu mu tee bu
Ñëpp a ko xam nag, ku ciy bëreeg Balla Gaye da ngay fexe mu bañ a téye sa ngemb wala mu bañ la téye, da ngay xam naa sori nangam ak nangam. Mais ku ciy bëreeg Balla Gaye rek di nga def attention mu bañ a, mais loolu parce que ci moom la nekk. Mais tey ci jamonoy Moustapha Gueye, le tigre de Fass, ñaan ko en action, doomu ndey Moussa Fall. Mais kooku ci jamono bi mu ciy toll da daan bégal amateurs yi. Mais différence am tey moom ak tey ak Balla Gaye numéro 2, ça veut dire que ni Balla Gaye c'était Moustapha Gueye, c'était un lutteur, Moustapha Gueye c'était un lutteur athlétique, mën a xeex, mën a bëgg et très rapide. Mais tey boo xoolee ñoom ñaar seen différence, Balla Gaye ko sut. Te Balla Gaye yëpp ko doole.
Musul am poids bi Balla Gaye.
Musul mu am bi Balla bi poids bi Balla Gaye am tey. Donc ce qui fait que ni looloo def tey Moustapha Gueye li mu doon, parce que ci ni mu tolloon yore 95 kilos. Te poids lourd bu mu jàkkaar loolu woon nga xeeb ko.
Mais Sa Thiès tamit technicien la, vrai technicien.
Non, c'est xam nga Sa Thiès tey, ça ne veut pas dire que ni c'est pas un bon lutteur, c'est un très bon lutteur et très agressif. Loolu ay qualité am la, ci moom la nekk. Tey kuy liggéey ak Sa Thiès rek, il faut que ni ñu améliorer loolu ba nga xam ne di nga ko mën a temporiser, ba nga xamante ni rek damay ñëw rek def li ma bëgg def. Non, balaa ngaa def dara lu mu mënti doon dañ koy seet.
Ñoom ñaar kan moo gën a explosif?
Kan moo gën a?
Kan moo gën a explosif entre Balla Gaye ak Sa Thiès?
Non, solo Sa Thiès moo gën a explosif Balla Gaye numéro 2. C'est deux athlètes différents, deux personnes différentes. Sa Thiès ci ni mu bindoo ci moom par rapport ak sa morphologie ak ni muy doxalee moom dans la vie de tous les jours sax bal la, quand tu vois Sa Thiès dans la vie de tous les jours, ci ni muy doxee sax, ni muy doxee, il est comme ça.
Da ciy feeñ.
C'est sa nature, il est comme ça. Donc kooku nag bu liggéeyee li mu bëgg mën na ko am. Mais li ñuy wax rek, lépp lu nit am qualité am rek dafa laaj réflexion ak temporiser ba nga xamante ni boo demee la ngay wuti du rëcc.
Côté technique kon jàpp nga ni Balla Gaye moo ëpp technique?
Non, du benn, comme Yàlla ak Yàlla.
Comme Yàlla ak Yàlla.
Comme Yàlla ak Yàlla. Et je pense que ni tey Sa Thiès War naa mën a bokk ci ñi nga xam ne day tarbiyu magam pour ci li magam doon ak li magam yor.
Pour nekk champion.
Waaw, loolu je pense que ni bu ko defee dina mën a yomb ci moom. Am na ay qualité nag bëri ak li mu moom, li mu yor, qualité yi mu yor. Bu fekkee dina sonal magam ci di bëreek moom, di contact ak moom, li muy bu ko fekk fu mu mënti fekk, fu mu ko mënti fekk yëngal ko, je pense que ni mënul nekk lu dul avantage ci moom. Parce que champion, li koy di liy tax nit di nekk champion, da ngay nekk ak champion boo xam ne tey ca la mu nekk da nga koy jàng. Parce que ñun ay xeexkat lañ. Mais tey lu tax ñu naan nit booy xeex, il faut ngay am sparring partenaire. Il faut que ngay xeex tous les jours. Contact boobu ngay def nag, ci lu bëri nag moom moo la koy jàngal, ci ngay am automatisme yi ba nga xam ni erreur yi nga xam ni sax dafa nekk ci yow, ci comme ça lañ koy rectifier.
Ok, sportif nga, comme ni nga ko waxee, xeexkat. Gis nga défaite yi nga xamante ne Balla Gaye moom la am, digganteem ak Issa Pouye, digganteem ak Bombardier, ak ñaari am ci Eumeu Sène. Gis nga defetu Sa Thiès, digganteem ak Boy Niang ak digganteem ak Malick Niang. Seeni defet ñoom ñaar, pour yow daan ci daan Balla Gaye wala daan Sa Thiès, ban moo ci gën a yomb?
Bon, ñoom ñaar ñëpp daan leen yombul. Ñoom ñaar ñëpp daan leen yombul, parce que ki leen di daan, il faut que nga ñeme taxaw ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, jaayante ko ak ñoom pour mën leen a daan. Te mbër yéen di leen daan, ils ont du mérite. Wax dëgg Yàlla, dañoo liggéey li tax tey ñu daan leen. Du dëgg? Et c'est le sport, c'est comme ça. Sport nag, des fois da ngay gagner, des fois aussi nga ñàkk. Mais boo ñàkkee, war na la mën a jàngal loo xamante ni tey jii bu beneen ne da ngay naan lii dootul am.
Mais tey par exemple Balla Gaye, ñi koy daan ci lan lañ koy daanee? Ci mën a bëree wala dañuy teg stratégie boo xamante ne moom dañu xam ne kii boo ko jaaralee fii da nga koy daan? Lan moo koy daan?
Balla Gaye, xam nga, ci confiance bu ëpp ak mbër buy jël risque la. Dans la vie nag, qui ne risque rien n'a rien. Balla Gaye day jël risque, lu mu mënti doon day jël risque, il est comme ça. Tey bu daanee sax dina jéem a def lu spectaculaire loo xam te ni xëy na looloo koy daan. Bu ñu delloo ci mbër yi jël risque, xoolal Moustapha Gueye contre Dame Souguer. Bu ñu bëree woon 10 fois Moustapha Gueye, mais par contre jour bi ko Dame Souguer di daan, il a voulu faire le spectacle pour bégal doomu aadama yi, te mënoon na ko daan. Mais ci loolu mu doon risque boobu mu doon jël nag, looloo ko daaneel. Tey tamit Balla Gaye, ci boo xoolee ci ni muy bëree, des fois dafay jël ay risques yoo xam ni ça lui est péril. Donc loolu mooy li ko arrivé nag ci diggante ñi muy bëreel. Bëri nag Issa Pouye ci jamonoom, mu Issa Pouye daan ko, parce que bëri nañu Issa Pouye daan ko, bëree bu metti sax d'ailleurs. Je pense que ni Issa Pouye daan ko, mu jëf revanche wane boppam. Bëri nag Eumeu Sène, mu daan ko. Sur seen premier combat bi nekkoon combat bu neex, mu daan ko. Y a rien à dire. Ñu bëriwaat aussi, mu daan ko. Mais point d'interrogation. Point d'interrogation boobu mooy que ni tey diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye, bëri woon nañ mu daan ko. Ñu bëriwaat mu daan ko. Mais par li tax ma ni point d'interrogation, comme Balla Gaye, comme ni mu koy waxee toujours rek, bi may bëri ak Eumeu Sène nekkuma woon, dama feebaroon, j'étais pas bien, ça peut se comprendre. Mais tey je pense que ni tey ak fi làmb toll, ak ñoom ñaar li ñu doon, je pense que ni seen diggante war nañoo mën a def la belle.
La belle.
Waaw. Waaw, seen diggante ñoom ñaar, dans le cadre du sport, ñoom ñaar war nañoo mën a def la belle soit.
Mais yow ko boo waxul ci côté feebar, boo waxul ci côté feebar beeg yooyu noonu, parce que boo xool premier combat Balla Gaye ak Eumeu Sène, boobu feebar amu ci. Parce que it booy xool boobu Balla Gaye am na doole trop. Seen premier combat bi ñu defoon 2009. Boobu na mu ko jàngatale?
Ah oui, non, déggoo li ma la wax, xam nga dañu bëri mu daan ko, y a rien à dire. Seen premier combat bi bëri nañ mu daan ko. Il a travaillé et que tey Eumeu Sène nekk na ko xam te ni tey Balla Gaye dafa nekk koo xam ni buñ ko tuddee day rey boppam.
Pourtant man deuxième combat Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye forme bi mu andi, man pour man moo gën a baax sax forme bi mu andi bi mu bëree Gris Bordeaux ak bi mu bëree Bombardier.
Non, non.
Bi mu bëree Gris Bordeaux, forme bi mu andi doy na la.
Non, c'était aléatoire.
Bi mu bëree Bombardier.
Bi muy bëree Bombardier, non.
Boobu moom baaxul moom.
Non, baaxul.
forme boobu moom Forme moom yëpp boobu moo ci yées.
Non, non, non.
Mais pourtant deuxième combat bu Eumeu Sène nekk na ci forme de.
Non, non, non.
Peut-être.
Xam nga tey ñun ni ñuy gisee mbër wala un athlète bu nekk ci forme, peut-être que ni ak yéen li ngeen di gis, c'est deux choses différentes.
Bokk.
Tey ñun bu nit yëngatoo rek wala mu taxaw rek, xam nañ kii li nekk ci moom. Liggéey na wala liggéeyu. Mais je pense que ni Balla Gaye, Dafa commencé traverser des périodes difficiles. Ça peut être des problèmes de santé, ah, yoo xam ne nag da doon feeñ ci moom, te et puis lu ñu gisoon ci moom la aussi. Tu vois, boo xamante ni nag tey da ko doon sooxe, di ko sooxe, di ko sooxe, ba mu ko waree faj, faj ko ba nga dem, xëy na moo ko indil loolu yëpp. Mais bi mu demee nag ba conscient, dellu si waat, comme on dit toujours rek, reculer pour mieux sauter. Wax dëgg Yàlla, bi mu dellu si waat, d'abord dans un premier temps mooy faju, xoolaat yaramam, ñu xool ko. Bi ñu ko xoolee, wax dëgg Yàlla, defal ko un traitement boo xam ne ça le permet d'être bien. Mën a entraîner comme il se doit, mu teg ko ci yoon di entraîner. Je pense que ni la différence nañu ko, parce que bi mu demee ba ñëpp ne pare na ci làmb ji, il est devenu encore plus fort.
Ok, loolu combat am ak Modou Lo la. Mais Sa Thiès tamit, booy xool ñaari combat yi nga xamante ne moom la ñàkk, adversaire yi ko daan yëpp dañ leen di jiiñ ay xeexkat. Moom moo tamit côté xeex, kon est-ce que amul lu muy sóoraale?
Ah si, c'est Non, du ñu benn.
par rapport ak Balla.
Xam nga, nee naa la ba léegi du ñu benn, ñoom ñaar du ñu benn. C'est que Sa Thiès aussi ku wóolu boppam la nag, ku taxaw ci kanamam yaakaar na li mu la mën, loolu moom mi ngi ci moom. Mais tey moo tax man leen man rek, loo gis rek dafay ànd ak teey ak temporiser. Tey excès de confiance bu bëri mooy tax ñuy koy daan. Tey combat moom ak Boy Niang, Boy Niang c'est très bien préparé, ah, c'est très bien parce que xamoon na ni adversaire bi mu am tout ku ñuy yàkkale.
Dëgg la.
Il s'est très bien préparé, lire combat bi nag. Mais nag tey, comme ni ñuy wax rek, làmb day am wor. Sa Thiès li mu waxoon loolu la ñëw def. Mais des fois da ngay wax dara, nga ñëw situation làmb ji wan la ni nag il faut que nga taxaw. Mais par contre aussi, sa waay dina ko tàpp kurpeñ mu dal ko. Après lii réagir si moom, peut-être c'est son orgueil, fierté mal placée. Il fallait réagir tout de suite, il faut que mu dóor waa ji.
Fayu.
Le combat bi yàqoo. Et puis nag Boy Niang en a profité, comme moom aussi c'est un fin technicien, te et puis jàmbaar la. Liggéeykat la, mais il est dans son coin, il travaille. Wax dëgg Yàlla aussi moom it Yàlla na ko Yàlla jàppale, parce que ci làmb ji la bokk.
Loolu am na solo, Boucar. Lay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy que ni rek maa ngi nuyu Sénégalais yépp nag, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Et puis di leen ñaanal Yàlla li nga xamante ni tey jii aussi moo wàcc ci réew mi aussi, Yàlla saafaral ñu ko boppam.
Amiin.
Te ñun ñëpp tamit ñu jàpp ci, kenn ku ci nekk rek bàyyi li nga xamante ni tey jii moom la dëkk bi di tere, pour que ni mbir yi mën a yomb. Et puis nag di remercier un peu ma famille. Nga xam nga aussi madame mi ngi fi woon. Artiste ñëw na def fi 15 jours, daal di ñibbiwaat. Actuellement moom moo ma njëkk a ñibbi, parce que bon, mi ngi ñibbi vers le 3.
Ah oui.
Moom ak xale yi, tout se passe très bien nag. Ma di nuyu et puis di nuyu tamit ñi nga xamante ni mooy Pape Cargo. Parce que Pape Cargo sama rakk la.
Cargo. Borom tay Shinga.
Waaw.
Borom buun,
borom buun, waaw. Yàlla def na léegi ñoo nekk, ñooy liggéeyandoo ak Pape Fall, Hamid Junior. On est ensemble, comme je le dis toujours rek, ça bouge pas.
Am na solo parce que Pape Cargo gis naa ko benn salle fële Kër Massar. Photoom lañ fa taf. Damay gis gars yi di taf mbokki Boucar yooyu noonu ñiy entraîné def muscle yi, xaw ma sax seen tur yi, mais Pape Cargo yar na genre dagg yooyu.
Nit ku baax la.
Nañ koy taf ci salle yi.
Non, tey nag la gën a nekk ci forme.
Nañ koy taf ci salle yi. Bàyyi tubaab yi, doomu réew mi la.
Waaw, doomu réew mi la. Kooku moom du ñu def rek du ko ñaanal, te fa mu nekk aussi ma ngi fay wane fulla, fayda, jom, liggéey. Parce que man fa ma nekk di liggéey, moom ma remplacé. Pour wax la que ni rek li ko indi nag du dara lu dul rek il est correct. Il est correct, il est sérieux, bëgg na li muy def, te ba aussi bëgg na boppam. Te aussi nag bëgg na avancer. Donc kooku mënuñu def aussi li dul di ko ñaanal jàmm quoi.
Amiin.
Et puis borom poisse yi nag duñ ko fàtte. Borom poisse yi mooy Karim Ba.
Karim Ba.
Xaritu Eumeu Sène.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu koy ziar bu baax.
Di nuyu Tafa Gueye, sa doom ndey.
Ah.
Ak Moussa Fall, compliqué.
Kooku c'est mon ami, c'est mon frère. Champ, tu connais la musique. Talibé Khadim Rassoul. Démb rek jot naa ko téléphone, il va très bien. Et puis di ko féliciter ci mariage bi nga xamante ni doomam mi ngi ko doon def mois ba le passé.
Moussa Fall.
Moussa Fall doomam da doon takk jabar. Wax dëgg Yàlla nag ñu defal ko mariage bu neex, c'est une fierté. Am na foo xam ne boo demee ba tollu fa ci àdduna, nga dem di takkal sa doom jabar, ñu defal ko une fête, je pense que ni y a pas plus fier que dans la vie.
Tawfeex la.
Te attention, Moussa Fall nag nit ku baax la, koo xamante ni ku mérité li mu doon la tey, parce que boo dee xool Sénégal, Moussa Fall nekk na nit ko nga xamante ni tey lu sportif yi Sénégal soxla da cee jàpp. Di jàppale les sportifs.
Macha Allah.
Tey bu ñu mënee am possibilité naan nit mi ngi dem INSEPS di entraîner ji, c'est parce que Moussa Fall moo fa nekk diw bi bunt yi pour les athlètes sénégalaises. Loolu c'est du mérite. Nekk mon ami, mon frère.
Dëgg la.
Mais Champ, tu connais Moustapha Gueye, Wax dëgg Yàlla, bu ma fi nekkee ba léegi nag.
Siyaar nañ la.
Wax dëgg Yàlla, may toppatoo nemmeeku ci lu ma nekk.
Macha Allah.
Sant Yàlla bu baax nag quoi.
Aywa, loolu am na solo. JT Lamb la woon, comme ni ma ko waxee rek, tous les samedis ngeen koy am. Ñu ngi nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, fooy mën a nekk si àdduna bi. Di nuyu Ndeye Gueye, série Papa Boy Djiné, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu Rimka Couture. Waaye nag du ñu fàtte suñu xarit, nee na nag CNG bi la bëgg ñu jox ko, muy Keba Kanté. Nee na nañ ko dénk CNG bi mu téye ko, wala ñu dem élection. Mu mel ni lañ leen andiloon ci JT Lamb. Ñoo ngi jox ñëpp rendez-vous samedi bii di ñëw, incha Allahu rabbi.